Publicité bëri na, ku jug na garabu ngóor a ngay jaay. Xamuñ bu baax, xamuñ buy lore, xamuñ bu gën. Benn garab rekk ngay naan def lu ëpp junne puus, mooy poudre magique bi la tudd doy waar. Góor gu bëgg a def lu doy waar da nga koy jënd. Poudre la booy naan, boo seeree mu génnee ko, raxasal la sa deret, may la kàttan ni góor a nga mel ni fas ci sa kaw soxna, te amul benn effet secondaire. Jus d'orange lay àndal, vitamine C, mu def lu doy waar ci sa yaram. Ngir jënd bu baax bi amul pirate, wooteel. Góor gu bëgg a moom kër gi def lu doy waar, ñëwal jënd doy waar.
Ginnaaw ba mu nekkee sunu yaay, nekk jigéen boo xamante ni ma nga ñuy bégal fële nga xam ne mooy ci biir 7TV. Yaay booy Oumou Sow, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet di lay seetaan.
Ndeysaan, maa ngi leen di fay bu baax, di am kontaan ak mbégte ci seen teewaay fii, ndax lii mooy wan ne Aziz mooy Sénégal. Ndax képp koo xam ne rek yor nga si site internet ngay ndaanaan ci réew mi, lu la Aziz lebaloon tey fay nga ko. Man daal sama rakk ji kontaan naa ci moom.
Alors yaay booy, nga nekk animatrice, waaye ku ne xam ne ne Aziz Dabala dafa nekk si showbiz, te bu ñu waxee showbiz dafa bëri ay pàcc yoo xamante ne war nañ ko cee mën a wax, waaye nag mu nekk danseur, te ku ne xam na ni nekk na métier boo xamante ne c'est pas du tout facile. Alors lan nga ko apprécier si milieu bi nga xamante ne moom la nekk?
Dama ko apprécier, wax naa ko, waxati ko, ngir jomam, fulam ak faydaam. Musuñu ko dégg ci naka sudul noonu. Aziz fu mu taxaw day def fulla, def jom. Bu demee tournée it aussi loolu lay wane. Man daal bokk na ci ndaanaan yi nga xam ne ci génération ñu ma naw, ñu ma fonk, ndax man sama déplacement du yomb. Ku ma ñëwal rek am na loo ma ji loo xam ne mënuma tëdd nelaw di dégg sa bis noonu, wala nga yëgal ma te yëgul te ñëwuma. Aziz daal dina dund, dina am jàmm, te aar bi polyvalent bi mu ci def rek war na yéem nit ñi ne xam ne xale bi am na ngëm-ngëm. Bu nit ñi di wax rek xale bi macha Allah mi ngi liggéey.
Alors nga yàgg a dégg daal yi, waaye ba nga dugg ci tey daal di gis mbooloo bi, sa xel am na fu mu la yóbbu.
Ndeysaan, sama xel am na fu ma yóbbu, mooy sénégalais yi ni may def ci seen xol yi ak niñ ma bëggee ak dëgg-dëgg ba léegi ñu ngi am sama amour. Kon j'ai pas droit à l'erreur. Gën leen di bégal rek, di moytu seen tere, di def seen li ñu bëgg. Waaw, c'est ça.
Alors boo doon jox tey Aziz Dabala, ban conseil nga koy jox?
Conseil bi ma koy jox mooy mu concentré wu ci liggéeyam, di xool devant am. Buñ ko nee nii sax mu bañ a gestu, te xam ne boo gestoo sax yaa ngi tardé. Chaque jour muy innover, di jéem a avancer, di xool toujours naka lay dundalee aaram, xool ay soppeem tamit ak li nga xam ne waa réew mi ñi ngi koy critiquer ci moom, mu wàññi loolu. Li nga xam ne moom la ay soppeem bëgg mu yokk loolu, ndax fii Sénégal la. Tey jii buñ la nee lii neexuma ci yow, soo abusé di leen ñaawal wala di leen kokkali, dañuy da nga sa xol day génn ci ñoom. Sénégalais dañu bëri secret. Booy def aar dafa am secret yu bëri yoo xam ne mi ngi ci sénégalais yi. Boo ko xamee rek mooy yoon wiñ la xamee ak fulla ak jom biñ la xamee nekk si rek.
C'est très important.
C'est très important.
Alors nga nekk 7TV di fa def émission bu am solo, waaye for nañ ci wéew bee ñu ne proposition yi si yeneen télé yi bëri na. Yaay booy, ndax da ngay continuer seen 7TV aventure bi wala loo ñu si mën a wax daal?
Ndeysaan, xam nga Ndour Faye nag MNF, jigéen ju mën góor, daf maa fonk loolu, macha Allah, yal nañu Yàlla lafal cat. Ba tax nag télé yi sax buñ may def proposition di ma woo di ma ne dañu bëgg Oumou Show nga toxal ko. Nit ku nekk wéet gore, wéetaliku gore. Àdduna biñ nekk da ngay sincère, da ngay dëggu. Tant que man télé ba, borom télé ba defuma fa lu ma naqari, wala ma wax ko ne ko am na lu ma fa naqari te réagirul, dëgg-dëgg fekk mi ngi gore ak man. Barki borom Touba, may mën a dul fay maak moom ba ici repose en paix, incha Allah.
Alors li may jeexalee mooy actualité showbiz, ndax ci biir showbiz nga nekk ba tax na ngay def émission bu tudd Oumou Show. Ah macha Allah, ñu gis ni Youssou Ndour ñu daal di koy nommé si parmi les 200 meilleures personnes yoo xamante ne ñoo important si àdduna bi, ginnaaw Michael Jackson ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ni mu amee ñu nangu si Sénégal, am na ñoo xam ne dañoo contredire sa réaction si loolu nan la?
Si diggante Michael Jackson.
Ah, 200 personnes yi nga xamante ne gën nañoo importance si Sénégal, moom ci la bokk, si àdduna bi moom ci la bokk.
Waaw, moom ci la bokk, Michael, ñu ngi koy ñaanal.
Youssou Ndour, waaw.
Waaye nag ah, Dëgg neexul, ñun moom Sénégal li ñu am mooy Papa Youssou Ndour, li ñu am mooy Papa Thione Seck, li ñu am mooy Ismaïla Lo, Baba Maal, monument yi, ñoom Père Ouza, kulim sax juum. Ñun ñooñu lañ am, ñi nga xam ne ñoo yóbbu turu Sénégal ak Cheikh Lo, Cheikh Ndigal Lo, maanaam ñoo xam ne tey boo demee Europe ay fierté lañu. Ndax toog naa benn scène boo xam ne ci Europe, ci États-Unis, ma gis fa Cheikh Lo, ma kontaan, am fierté. Ma ne ndeysaan, ñu ngi am ay leader yoo xam ne ñun sax suñu dëkk ñun xamuñu seen valeur, mais ñu ngi yóbbu musique bi international. Et kon ñoom ñëpp ay fierté lañu.
Alors yaay, ni ngay toogee di gis loolu, est-ce que tey jii nii boo toogee di dégg ay nit naan Youssou Ndour bojo bojo la, yooyu du la def kaa?
Non, musul nekk bojo bojo. Youssou Ndour fierté la, ndax monument wu Sénégal la, yóbbu na turu Sénégal foo xam ne tey jii, ah, dëgg neexul, kenn yóbboogu fa bu ko fa. Youssou Ndour fierté la. Ah, nit ki nee nañ ko loo ko bañ bañ bañ, nangul na li muy def, mën na ko. Papa Thione fierté la, monument la, université la. Dëgg-dëgg Mariasine may sa biige may sa tend Daawur Mbaye Galo Daawur Mbaye, ténor yaa ngi noonu def ci musique sénégalais loo xam ne na tey xale bu yeewu mën ngaa root te du jeex. Wally Ballago Seck Faramareen bi nga xam ne macha Allah moo toll ci jamonom, ndax nag dëgg neexul, may sa tend Daawur Mbaye dafa téye réew mi, kenn du moom.
Alors xam naa ne tey yaay da ba may wax ak yow sax damaa waroon indi guttu ndox, dama lay daal di bàyyi rek nga daal di continuer sa soirée si jàmm ak salaam.
Jërëjëf chéri, yow it macha Allah kontaan naa ci ni nga taxawee, tax am naa yaakaar ci yow.
Merci beaucoup.
Incha Allah.
Publicité bëri na, ku jug na garabu ngóor a ngay jaay. Xamuñ bu baax, xamuñ buy lore, xamuñ bu gën. Benn garab rekk ngay naan def lu ëpp junne puus, mooy poudre magique bi la tudd doy waar. Góor gu bëgg a def lu doy waar da nga koy jënd. Poudre la booy naan, boo seeree mu génnee ko, raxasal la sa deret, may la kàttan ni góor a nga mel ni fas ci sa kaw soxna, te amul benn effet secondaire. Jus d'orange lay àndal, vitamine C, mu def lu doy waar ci sa yaram. Ngir jënd bu baax bi amul pirate, wooteel. Góor gu bëgg a moom kër gi def lu doy waar, ñëwal jënd doy waar.
Publicité bëri na, ku jug na garabu ngóor a ngay jaay. Xamuñ bu baax, xamuñ buy lore, xamuñ bu gën. Benn garab rekk ngay naan def lu ëpp junne puus, mooy poudre magique bi la tudd doy waar. Góor gu bëgg a def lu doy waar da nga koy jënd. Poudre la booy naan, boo seeree mu génnee ko, raxasal la sa deret, may la kàttan ni góor a nga mel ni fas ci sa kaw soxna, te amul benn effet secondaire. Jus d'orange lay àndal, vitamine C, mu def lu doy waar ci sa yaram. Ngir jënd bu baax bi amul pirate, wooteel. Góor gu bëgg a moom kër gi def lu doy waar, ñëwal jënd doy waar.